Sëriñ bi moom bi muy wax Sëriñ Tuuba dafa wax ni bokk na ci pexe yi seytaane deseeg moom, muy dox gum dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam. Loolu mooy wa min makaa'idi la'ayni ayda axzaahu baaqin yu li yudimu fayda saddul muridina hani taallumi li wajhi baaxin. Ginnaaw nag léegi pexe seytaane yi ko deseeloon mooy dox diggante taalibe bi ak sàkku xam-xam. Kon day mel ni ku jël sa ngànnaay rek da ngaa war a jëm ci wet googu. Xeex bi foofu la, muy fexe bay xam lu di xamle, xam lu ak xamle. Bu boobaa nag léegi te it yoon yëpp da ko tënk ci loolu sax, da ko tënk ci al ilmu wal amal rek, xam ak jëfe. Mu mel ni xam-xam dalil la buy tegtale aw yoon, la ko tax a jóg mooy jëfe. Nga xam ni dañ xam-xam bi buñ ko jëfewut lu mu bari bari du am njariñ, day mel ni coono bu naax saay la. Nit ku jógoon rek di commerce wala mu jël otoom taal daw lu mat 600 kilomètre ngir nangam, far mu dem ba foofu fekk fa loola. Xam nga jëf jooju dafa sànku. Waaw, naka noonu sàkku bi nit ki sàkku xam-xam bu baree bari ba noppi jëfewu ko, moo jëf ci sànku jooju ñëwee. Moo tax léegi Ibnu Xayyim daan wax ni fukki mbir a ngi yoo xam ni dafa sànku, njariñ amu ci, muy xam-xam bi nga jëfewul, ak jëf ji nga sellalut, ak alal ji nga dépensé wut, ak xol bi nga xam ni Yàlla nekku ci, ak yaram wi ñu yëngalut ci topp Yàlla ak liggéeyal nitu Yàlla ngir jëm Yàlla, ak xalaat bi nga xamante ne day wër ci lu amul njariñ. Muy maa ngi koy misaal ci ne mi ngi mel ni nit ku fanaan ci YouTube bi di xool di xool di xool di xool ba set, bu xoolee résultat ban la ci amee du ko gis. La ca des mooy bëgg bëgg gu jëmul ci Yàlla, mbaa nga ragal lu dul Yàlla, mbaa nga yaakaar ko, yëpp nee na ay pertement ay jëf la. Bu ko defee nag léegi jamono bu ne nag dinaa di wax ni ci ngirum tasawuf lañ nekk. Tasawuf nag bari na lool ay noon yu koy jam, am na sax ñu àgg ci nit tasawuf bokkul ci diini ji. Waaw, waaye fekk ne may wax ni ngànnaayul xarib tasawuf daal ñaari mbir la, muy pas-pas bu dëggu ak jëf ju rafet, ak cofeel nag moo koy lal. Cofeel gi nag damay wax jamono bu ne ne cofeeluk yoonu Yàlla daa bokkut ak day cofeel guy tegu ci am xel, xel ma tegu ci xam-xam. Ndax xelum kese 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 dañuy wax ni mook xel mook bët ñooyam. Bët fi mu toll nii amul leerug boppam, bët amul leerug boppam, fokk ci ak leer yi mën a nekk ci kanam rek di ko nital. Bu jant bi fenkee muy gis, boo taalee làmp di gis, waaye buñ fayoon làmp yëpp tëj lépp benn yendeer la ngay xoole waaye doo gis, doo xam fooy teg sa tànk. Léegi dañuy wax ne xel it fokk mu am leer gu nekk ci kanam di ko nital, muy leeru nubuwa. Loolu moo waral xelum kese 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 du doy, waaye fokk nga gunge ko xam-xam. Man ni nag léegi mbëggeel gi foofu lay tegu, ci xel mu leer lay tegu, xel mu tegu ci xam-xam. Waaye sëñ Modou Gelongal daan wax ne bëggeelu weñ man du ma fekk ci dara, mbëggu weñ. Waaw, dafa wax ni weñ mooy bëgg mbir ba ni ca lapp ñu seppi ko sànni, waaye nit buy bëgg mbir da koy bëgg teg ko ci am xel. Ndax day wax ne weñ wi tàbbi ci soow mi ñu seppi ko sànni, bëggoon loolu tax koo jën tàbbi, bëggoon a jariñu képp taxoon mu tàbbi ci, waaye dafa xamul fi ñuy jaar. Waaw, moo tax kon xam moom mooy liy jëkk ngir nit ki mën a jariñu. Waaw, fokk nga xam fi ngay teg sa tànk. Boo defee nag bu pas-pas bi amee ba mu wér, la nga fas fokk nga lijjantee xam fa nga cee teg sa tànk. Lii rek moo andi al ilmu wal amalu.